Moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. El Hadj Assane Gueye yegsi na, xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Alxamis tey jii ñuy màggal soxna su tedd si, soxna Maam Diarra Bousso ca Poroxaan, moom waajur wu jigéen wu Maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ci xibaar yi daanu ànd ak yéen ci li waral màggal gi foofe ci diwaan gu tedd ga ak Serigne Saliou Seck lay doon. Meruk ñu dëkkee ci cité Batel ci diwaanu Louga danoo àndul ñu ne ci ñu taxawal ci seen gox boobee ab station essence, ñu gis ne dëppoowul ak yoon, waral seen ak yëglu démb ci kanamu presse ba diwaan ga. Mbàkke moom, président conseil départemental bi lañ doon teg démb ci toogu bi. Yëf yi nag amoon nay xëccoos lëf ndax opposition ba fa bëggoon poste vice président, waaye mujjul am lu ni mel. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Dund gu gàtt lool waaye jariñ lool àddina, 33 ci at, soxna Maam Jaara Bousso indil ñu Cheikhul Khadim, ñu koy màggal tey ca Poroxaan, Serigne Saliou Seck.
Ci bi muy nekk tuut tànk ci la soxna Maam Jaara Buso daal di mokkale alxuraan, man koo jàng, man koo bind, man koo liir. 33 at rekk la dund ci kaw suuf, waaye terewul soxna Maam Jaara Buso bind na lu toll ci 40 kaamil, am na sax ñu wax 60 kaamil. Ni mu gëme woon Yàlla suñu borom ak di ko jaamu, jotewul woon dara ak liggéeyal borom këram ba ci liggéeyub këram. Bu doon liggéey moom soxna Maam Jaara Buso tàmmoon na di woyantu dallaahilul xayraat yi, di xisap boo xam ne si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ ko jagleel. Soxna Maam Jaara Buso, Sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke moo nekkoon boroom këram. Ñu daal di am ñeenti doom. Taaw ba di Sëriñ Mamor Jaara daan julli guddi gu Yàlla sàkk 100 rakka. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daal di taxawal yoonu murit, moom kenn dootu ko présenté ci àdduna. Cheikh Abibulahi ak soxna Faati, ñoom ci bu ñuy nekk tuut tànk lan fi bàyyeekoo. Doomam ji di Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul rekk doy na sëkk ngir xamle dayoo bi soxna Maam Jaara Buso amoon. Firnde li moo di képp ku dem ca Poroxaan di nga xam ne royukaay dëgg moo di soxna Maam Jaara Buso. Mu nekkoon benn jigéen bi am histoire boppam, dëkkub boppam, jumaa yi boppam, barabu boppam boo xam ne ay millions yi millions yi doomu aadama ñoo fay ñëw di ko ziyaare, ak complexe islamique boo xam ne li fa nekk ci ay tuut tànk kenn mënul xam nu mu toll, te ñoom ñépp turam di soxna Maam Jaara Buso la ñu daal di yore. Loolu di tekki ne ay turandoom lañu. Ci wàllu yar, soxna Maam Jaara Buso da doon dajale ay doomam di leen nettali dund ko nitu Yàlla yi wala sax jaar-jaari Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kiraama yi mu làmbool, liggéey bu rëy bi mu def ci diirub 33 kepp yi mu dund, ak ni mu yëkkatee jigéen ci biir kër borom këram, tax na ba mu doy sëkk ngir nekk royukaay. Maa nekk way jur wu góor wu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul rekk doy na sëkk ngir wax ne soxna si am na ndam. Lii tax ba bépp jigéen, rawatina ci tolluwaayu jamono ji, nga war di roy ak di jàng ci soxna Maam Jaara Buso.
Macha Allah, Serigne Saliou Seck, ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala fayal ñu ko taxawaayam ju rafet jooje ci diine l'islam ak jariñ gi na ko noonu moom soxna Maam Jaara Bousso. Màggal gi tey ca Poroxaan, incha Allah, ni nu ko baaxoo at mu ne, RFM dina ci ànd ak yéen ak desk religieux beeg Oustaz Mor Thiam, Haj Ndiaga, Oustaz Moustapha ak mbooloom kon seen i nattango. Jamonoy 8 heures moo teg 4 minutes ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Diwaanu Njàmbur la ñuy wutali ca Louga ak meruk ñu dëkkee ca gox bi di Cité Watel. La ñu bañ mooy ñu taxawal foofu station essence ca quartier ba, ndax dañoo gis ne daal dëppoowul ak li yoon wax, moo waral seen ab yëglu démb ci janook taskatu xibaar yi. Abraham Paul Puy ma nga fa woon.
Cité Watel bu Louga, ginnaaw bu ñu xamee ne dañoo bëgg a tabax ab station service ci seen koñ bile, askan wi jóg taxaw takku di xamle ne ànduñu ci projet bile.
Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Askanu Cité Watel bi nag di xamle ne station d'essence mënul am ci seen quartier bile nag dëkkuwaay yi nu mu mel. Beneen mbir bu ñu xamle tamit mooy tabax bile àndul benn yoon ak lu yoon santaane. Pape Omar Sarr moo wax ci seen kàddu.
Yoon dafa ne kenn mënut a def essencerie ci foo xam ne si tali bi mayu la 50 mètres au moins de façade. Comme 20 sur 30 mënut a joxe 50 mètres au minimum nag, kon nañu lambi feneen, waaye fii moom mënut a jël station service. Suñu bakkan bii lañ ci gar. Arrêté ministériel bi sax dafa ne bu station essence xasee am, kenn du defar immeuble tiim ko. Loolu mooy ñun suñ kër amatuñu droit def étage.
Ci nii nag askan gi yeewoo Cité Watel bëgg utiliser lépp li nga xam ne yoon may na leen ko ngir ñu dakkal liggéey yi le.
Station service nag du investissement bu ndaw, Lu rëy la, lu dangereux la, surtout foo xam ne si essence ak gasoil moo fay nekk, nooyi ga baaxul, li ci dox baaxul, fii nga xam ne day inondé tout le temps, ndox mi jaxasoo, affaire station gënul. Mais surtout ñun ñi dëkk ak ñoom, kenn yëgaluñu lan moo fi xew, lu dul dañoo toog di tabax suñ daana daal suñu miir. Ñun ñi fi dëkk fas yéene noyyi yëf yi nga xam ne jéyee bu fi amee ñun lay njëkk bu njëkk xëy suba ñëw fii def station service, ñun ñu koy noyyi, moom mu dem Touba tëdd parce que yor na xaalis. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ginnaaw bu ñu taxawalee ab pétition pour ñu signé ko, askanu Cité Watel bëgg a dajeek autorité yépp ngir xamal leen ne projet bi mënul nekk ci seen cité bile. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abraham. Ñu waxtaanee njàng meeg tolluwaay lekk syndicat yi nga xamante ni ñooy waa SAEMS, CUSEMS yi dem ci diwaan yenn ci Sénégal, daje seeni naatangoo jàngalekat ngir rek gën leen a gindi ci tolluwaayu xeex bi ci wàllu syndicat. Protocole d'accord 2018 ak lu jëm ci wàllu an mi payin wi lañu di bëgg ci nguur gi daal ak doxalee. Assemblée générale amal nañu ko ci diwaanu Njaareem, doon ci ànd ak El Hadji Malick Youm mi secrétaire général adjoint bu SAEMS. Suñu teewlu kook soxna Alimatu Sarr.
Ñu am ndaje ak nguuru Sénégal, gis nañ la fa tukkee mooy ndaje li dafa lajj. Ñu ne nguur gi liñ doon xaar si ñoom andiwuñu ko. Lancé li ñuy wax suñu juróom-ñetteelu plan d'action. Ci juróom-ñetteelu plan d'action boobu dañ ci wax clairement ne dañuy def ay ndaje ngir xayma li nga xam ne nii fa la xeex bi toll, ngir tamit xam fan lañ ko jëmee. Ci noonu la ñu waxee ne dañuy def ay assemblée générale ci ay localités yu bëri. Moo tax tey ndaje mi fii amoon na solo trop. Jàngalekatu Njaareem yëpp ñëw ngir waxtaan ak base bi. Base bi tamit wan ñu fan lañ ñuy xaar ci lu jëm ci wàllu ëllëgu xeex bi nga xam ne moom lañ tumb ci ak nguur gi. Te ñu jàpp ne ba fii nii ñun dañ ci am mbetteel, ndax dañ jàpp ne nguur gi ba léegi deful dara si li nga xam ne nii moom mooy mission ngir ñu am école bu naat fii ci Sénégal. Dañu soññ rek suñu mbokk jàngalekat yi, ñu fàttali leen ne bu dee dañuy xeex faaw ñuy yëkkatindoo di dóorandoo. Fàttali ne lu jëm ci wàllu plan d'action yi nga xam ne nii moom la leen direction bi di jox, ñoom nañ ko defee ni ñu leen ko sante, maanaam buñ ci wàcc lenn. Loolu dana gën a yombal xeex bi, ndax yëf yi gën a mën a tar ngir nguur gi mën a wàccoo ak li nga xam ne nii mooy jëmmal gi mu war a jëmmal déggoo yi nga xam ne moom la ñu xaatimoon. Ñoom dañuy guddal jël si laa mësee gis nguur bu taxaw di ñaan benn àpp 15 fan te xam ne école baa ngi tàkk. Ñu ne kon ñii seen dëggu des na. Ñun ñu jàpp ne nguur gi waroon na am taxawaayu jéem ko saafara ca ëllëg sa. Loolu ñun dañu d'accordul ci loolu. Dañuy fàttali ne ñu ngi jëm ci ñun suñu juróom-ñeenteelu plan d'action. Day tàmbale semaine prochaine alxemes. Ñu ngi ñaan suñu mbokk jàngalekatu Sénégal yëpp ñu fekkaat ñu Ziguinchor, ñu doxaat doxu ñaxtu bu rëy.
El Hadji Malick Youm bi toftalu ci njiital SAEMS, syndicat jàngalekat la doon àddoo ca diwaanu Njaareem. Njiit la di bu SAEMS sax sa wugu seen, incha Allah tey ci ngoon 15h30 mooy doon ganu émission Yoon week RFM. Leneen ci xibaar ak rajo Futurs Médias, teg gi ñu teg ci seen i toogu maire ak président conseil départemental yi ci Sénégal, seen i bureau commission naka noonu. Mbootaay gi taxaw na ngir may gët doxale gi tukkee ci loi parité ngir kon ak yamale ci wàllu yooyu bureau. Ñoom jàpp nañu daal am na diwaan yu seen i commune wàccoo nañu ak loi parité muy yamale gi. Am na nag fu nu ko doxalewul, joxe nañ cay misaal ñoom ci mel ni commune HLM ci Ndakaaru, Diamniadio ak Hann Bel-Air. Ci it ñoom taxaw nañu ngir dugali recours di kon ay kalaame ba nu niilal yooyu bureau nga xamante ni nemmeeku nu fa ñu ne wàllu parité gi. Ci Mbàkke, président conseil départemental togg nañ ko fa démb, teg nañ ko fa, ngeen baal ma, El Hadji Fallou Mbacké. Amoon nag as tuuti coow ndax opposition ba fa bëggoon ñu ne benn poste vice président ci goge kuréel muy conseil départemental bu Mbacké. Mujjuta antu ndax majorité bi fa taxaw takku wane détermination bu mat sëkk ak Pastefu jaaree ko ci wot ba gagné ñu ne Pape Balla Gueye ciy leeral.
Ngir ay jafe-jafe ci wàllum procédure tax na lu tolloog 4 waxtu ñii di opposition bi daal di taxaw temm ngir daal di bloqué cérémonie installation conseil départemental bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy conseillers yi lee.
Ñu vérifier waaw.
Ab pëccëxoo goo xamante ne kenn nangootul déglu moroomam. Opposition bi moom taxaw fi mu taxaw, bañ ne duñu amal benn wot te saytu wuñu carte d'identité nationale yi nga xamante ne ñoom ñoo nar a ne conseillers yi war a wote. Mor Lo bokk ci conseil yi coalition Benno Bokk Yaakaar.
Pour la transparence, ndax man mën nañ maa jox ab convocation, ma jox ko keneen mu ñëw toog présenté wu. Loolu nag il faut ñu vérifier date de naissance yi ak carte d'identité yi. Man wax laa ne.
Jàmm ji daal di dellu si, ñeent ci vice président yi ak secrétaire élu yi ñu daal di koy fësal gannaaw woote gile.
Vice-président Serigne Modou Kara Mbacké, deuxième vice-président Adjaratou Awa Niass, troisième vice-président Serigne Fallou Diop, quatrième vice-président Ameth Tine, premier secrétaire élu Modou Diaw, deuxième secrétaire élu Ndeye Thioune, troisième secrétaire élu Serigne Abdourahmane Mbacké.
Njiital conseil départemental bi ñu tegaat di Serigne Fallou Mbacké moom nag di ñaaxaat conseiller yépp ak fu mu mënti far mu daal di ànd ak ñoom liggéey.
Parce que liggéey bi dafa diis, li ñuy xaar bari na ci département Département bi am lu bari lu soxla ci wàllu développement.
Cérémonie installation conseil départemental bi ñu daal di koy amal ci teewaayu ñi nga xam ne ñoom ñooy préfet ak adjoint bile. Waxtu woowee sax ci la njiital conseil départemental bi di dellu di ñaax nguur gi mu gën koo jàppale, su ko defee liggéey ba ñu ko sas mu mën koo amal ci anam yu mu gënee mucc ayib. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Abdou Thiam, ñu dem ba Tassette. Xam naa xamuloo Tassette ndax Bakel nga fekk baax. Tassette ma nga ci diwaanu Thiès, département ba. Boobu commune nag, ka ko jiite Mamadou Thiaw doon na ci janoo ci wàllu kon teg gi ci toogoom ak sous-préfet bu Notto Gouye Diobass. Naka noonu 46 conseiller fa yéenam yëpp mu ne mooy teg ci yoonu yokkute diwaanu Tassette. Cheikh Anta Diop.
Mamadou Thiaw bu Benno Bokk Yaakaar, ñu falaat ko mu nekk meeru Tassette di ñaareelu mandaam. Babacar Diagne nekk sous-préfet bu Notto Diobass di ko takkal bando bi.
Je vais vous installer officiellement dans vos fonctions de maire de la commune de Tassette. Toutes mes félicitations, monsieur le maire.
Mamadou Thiaw di maire Tassette nee na dafa bëgg yóbbu Tassette fu ko kenn mësul xalaat.
Li ñuy xaar du lu yomb, lu diis la, mais Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala oyofal, téyel ñu ko boppam. Yi nga xamante ni mooy développement économique territorial, maanaam li nga xamante ni war nañ ko def ci commune bi bari na. Kër commune bi nag am na ay ressources, mais dinañu fexe ba impulser yeneen ressources yi nga xam ne am na fi, dolli ci li nga xamante ni moom la ñuy dem di lijjanti di indi fii.
Nee na nag am na ay investissement yu bëri yoo xamante ne nag nguur gi président Macky Sall jàppale na ko waa Tassette lu jëm ci wàllu programme national développement local, waaye ci ayam gii de dina ko gën a dàbbali, fexe nag ba Tassette du ñàkkati benn jumtukaay te askan wi daañu ci gis seen bopp.
Ak suñu koom-koom ak li état di joxe, defe naa commune Tassette am na jéego bu ñu def, waaye dinañ mën a def jéego bu gën a am solo bi nga xamante ni moom lañ def.
Ñu gis na Benno Bokk Yaakaar moo jiitu nag fii ci département bu Thiès, waaye moom nee na Tassette bokk na ci ñi fal Benno Bokk Yaakaar ci département bi la, ndaxte lu mu rawee Yeewu Askan Wi fii ci Tassette toll na ci 3000 baat ak 781. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Démb ci conseil des ministres, mbokk yi, président de la République, président Sall, sàkku ci ministre des sports Matar Ba mu amal nu mu gën a gaawee ay xew yoo xamante ni dañuy xameele askan wi ak coupe bi nu gune yi indil, Coupe d'Afrique, ci mbooloom ñeenti diwaani Sénégal. Naka noonu it mu coordonné jiite lu jëm ci wàllug film boo xamante dañu koy réaliser ngir muy dikkaat ci ngañaayu gaynde yeeg nañu leen teeroog xewweek na mu demee woon ca Cameroun ba fii ci Ndakaaru keroog ni ñu ko waxee, xumbeel yeeg sargal gi. Loolu dafay am solo ngir ëllëg. Kon loolu lépp bokk na ci ay digle ak i ndigal yu président Macky Sall démb ci ndajem conseil des ministres. Naka noonu it lu jëm ci ay terrain yoo xamante ni daal ci wàllu sport gi daan ko def ci gox yi Sénégal ngir may ndaw ñi ñu mën a ñoom it yëngu bu baax, nekk ci anam yi gën yu de qualité ci wàllu tàggat yaram, football bi rawatina. Abdou laajul transition ndax Cheikh a ngi teew ba tey ci wàllu sport googee. Sëñ Cheikh.
Waa Guèye.
Maa ngi lay ziar, Diagne.
Di la fay, Alaaji Assane.
Sport bi daal moo moomee, macha Allah.
Waaw, moom moomee jamono gi ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni jël na Coupe d'Afrique bi. Ba tey nii ñuy wax ak yéen, gars yi ñu ngi ci festivité yi di wane li nga xamante ni daal moo di seen mbégte. Ni ki démb sax suñu gaynde yooyu le dañoo daal di dem seeti seen genn sponsor bi nga xamante ni moo leen invité woon ngir daal di leen sargal. Foofee nag El Hadj Ousseynou Diouf ma nga fa woon, moom mi nga xamante ni doonoon na international ci équipe nationale bu Sénégal. Moom nag xelam yëpp nag mu ngi ci Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci atum 2022. Sénégal nag ci yoon go woole dana tas ak ci weeru mars gi ñaari yoon équipe bu Égypte ci aller ak retour. Moom nag Aliou, moom mii di El Hadj Ousseynou Diouf nag amu ci benn xel ñaar, jàpp na ne Sénégal dafa war a qualifier ci Coupe du monde googule ca Qatar ci atum 2022. Ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Se qualifier à une Coupe du monde d'abord, parce qu'on a deux matchs, Égypte aller-retour, te équipe boo ko dooree finale day préparé wu pour jël revanche am. Et un grand joueur doit jouer une dafa war a jouer Coupe du monde. Mun a am joueur yu mel ne Sadio Mané, Koulibaly, Diallo, Gana, Edouard, kon pensé wu ñu jouer Coupe du monde. Donc li may wax rek moo di loolu suñu bopp li si nekk tey moo di Coupe du monde bii di ñëw, incha Allah ñu qualifié ba pare nag xalaat qualifié waat Coupe d'Afrique, parce que ñu ñooy champion d'Afrique, ba pare jël suñu trophée garder waat ko pour pas le gagner deux fois de suite.
Mën nañoo xaar équipe nationale Sénégal bu dem finale Coupe du monde?
Ak joueurs yi ñu yor, on a les meilleurs aujourd'hui de ce monde qui jouent dans des grands clubs. Lu tax man dama yaakaar ni buñ la joxee xaalis bu mat wala ñu jox la lu ëpp, Li la nga defar ceebu jën bu neexul rek ci yow la.
Voilà, kooku di El Hadj Ousseynou Diouf. Ba tey ci lu jëm ci sargal googu nga xamante ni gaynde yi ñu ngi koy am, ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañu ñu sargal seen doom moo di waa Linguère. Moo foofu nag la kii di Abdoulaye Thiam doonoon, Abdoulaye Thiam ñu di ko doon wooye Abdoulaye Thiam douzième gaynde. Foofu la cosaano, ànd ak équipe nationale fu ne ñu ràññee ko fu ne. Moom nag dafa daal di dëddu àdduna, waaye ñi nga xamante ñoo di ay jegeñaaleem, li ñu bëgg nag moo di coupe bi nga xamante ne Sénégal gagné na ko, ñu daal di ko indi ba dëkk ba ngir bu ko daal defee daal ñu mën ko rendre hommage. Ñu ànd sa kenn di suñu daw toogal ñu foofu la ca diwaanu Linguère di Baye Assane Diaw.
Dem si Yàlla Abdoulaye Thiam, 12e gaynde, joxoon na léppam équipe nationale yu Sénégal ci bi muy dund. Seydou Thiam di magam di ñëwaat ci taxawaay yu rakkam jooju ci biir réew mi.
Ablaye Thiam 12e gaynde mii nga xam ne moom lañ suul fii ci dëkk bi ci Linguère, moom fii la juddoo. Équipe nationale bu mu mas a nekk, bu dee athlétisme wala muy football wala lekk moo xam ne ki ne daan dem pour supporter. Lu nekk dégg na ko ci, xaare nañ ko ci, wax nañ ko ci ay baat yoo xam ne xam naan, mais dara mu jàpp ci rek. Bi mu demee armée génn, dafa mel ne sens civique bi nga xam ne moom la armée moom la gën a continuer ci équipe nationale. Foo ko fekkee moom peinture na ay oto, peinture na bitig ba, peinture na mur yi. Des fois da daan dem si ay cérémonie yoo xam da ngay ci vert jaune rouge lay, raison pour laquelle ñun tam ñu bàyyi ko ci li nga xam ne moom la bëggoon am si terewa ko woon muy topp Yàlla.
Bile taxawaay moo tax muy sàkku coupe bi jaar Linguère, ndax bokkoon na ci ay mébétam yu mujj.
Moom ci boppam ñu toog ñu waxtaan, mu ne ma: "Grand, man yëg naa dara sama bopp, mais nag li ma naqari rek, équipe nationale bu Sénégal dina jël coupe bi te du ma ko fekkee." Mais nag nee na woon coupe bi buñ ko gañee nan ko dimbale pour mu mën a tàlli na ñëw Linguère. Bu ñëwee Linguère, en ce moment là dinañ ko jël yóbbu ko ba nga xam ne fa mu tëdd, ñu ne ko coupe baa ngi nii. Après ñu dem fi ñu ñaanal ko li mu gënoon a bëgg, ñu defal ko ko. Yàlla nag moo xam la muy def après. Ñun nag danañ continuer di ñaanal.
Xarit, mbokk ak dëkkandoo ñépp ànd maase di ñaan bile raaya yegg si Linguère ngir sargal kenn ci ay doomam yi fi jot am taxawaay bu kenn dootul fàtte. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw, ñu daal di waxtaane mondial des clubs. Affiche finale bi nag daal dinañ ko xam, diggante Chelsea bu Edouard Mendy lay daal di doon ak Palmeiras di équipe bu Brésil. Niki samedi gi lañ koy daal di amal foofu la ci Abu Dhabi. Démb ca ba ñu doon amal li nga xam ne moo di demi-finale bi, waa Chelsea dañoo daal di daan Al Hilal bu Arabie Saoudite 1 bal ci dara. Seen but nag ki ko dugal moo di doomu Belgique bi di Romelu Lukaku. Edouard Mendy di doomu Sénégal moom itam ma nga woon ca équipe ba, waaye ma nga woon ca banc de remplaçant. Itam beneen résultat ci wàllu demi-finale moo di Palmeiras bu Brésil moom dafa daal di éliminé ñi nga xamante ni ñoo di waa Al Ahli bu Caire 2-0 ci équipe Al Ahli bu Caire googule. Am na sax ay joueurs yi nga xamante ni jotoon nañu football lii di final Coupe d'Afrique bi, daal nañu football kon bokk googule jongante seen digg ak doomu Brésil yooyu le. Coupe de France, ni ki démb jàppale ni Versailles ak Nice daal nañu qualifié ci wàllu demi-finale. Waa Nice nag démb dañoo daal di am ndam 4-1 seen digg ak Olympique bu Marseille, kon bokk jot leen éliminé. Ba tey wàllu football ca championnat ci biti réew ak championnat bu Angleterre, ñu ngi seen 24e journée, danañu ko daal di yeggale ni ki tey jii ñaari jongante 19h45, Wolverhampton ak Arsenal. Choc bi nag diggante Liverpool lay daal di doon ak Leicester. Ñàkku ne googu lay jongante itam da ngeen ko seen kii di Mohamed Salah. Ni ki démb ca ba ñu koy door yooyu lay jongante, Manchester City moom dafa gën a dëgëral taxawaayam ci place bu njëkk bi gannaaw ba mu amee ndam ci digganteem ak Brentford 2 bal ci dara. Tottenham moom mbette la dal di am ca dëkkam diggam ak Southampton 3 bal ci 2 pour équipe Southampton. Un but partout diggante Norwich ak ñi di waa Crystal Palace. Aston Villa ak Leeds United ñoom démb dañoo mujj match nul, 3 buts partout à la Jassane.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu dalal Hadj Ndate Diop, ancien ramasseur ci wàllu football ci Pire, ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Dañ koy joore ak bi xibaar bi nga xam ni mi ngi ruusee ca conseil des ministres. Njiitu réew mi daal dinay sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan, mu àndandoo ak artistes yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yëngu ci wàllu aada ak cosaan ngir ñu lancer li ñu duppee agenda culturel national bu atum 2022, di maanaam arminaat bi nga xam ni moom mooy fésal date yu événement yu mag yi nga xam ni ci la ñu war a mën a suqalee wala joyantiwaat lépp li jëm ci wàllu aada ak cosaan ci mim réew. Wàllum gastronomie di wàllu togg ak yu ni jëm moom la ñuy waxtaanee ak édition bu njëkk bu Dakar Restaurant Weekend. Ñu koy duppee sax ab promenade culinaire boo xam ni daañu ko amal 12 fan ba 19 fan ci weeru février fii ci Ndakaaru. Kii di Aziz Agbo Panzo di fondateur bu COAF moom moo ko taxawal. Moom la mu bëgg moom mooy fexe ba doomi Sénégal yi nga xam ni mënuñoo àgg, doomi Sénégal yi nekk fii ci Ndakaaru te mënuñoo yegg ci yenn restaurant yu mag yi, ñu daal di am Lu ni mel.
Événement la boo xamante ne dañu bëgg a mettre en avant gastronomie sénégalaise ak diversité togg bu ñu am fii ci Sénégal. Nit ñëpp xam nañu que Sénégal lekk bi neex na fi. Donc dañu xalaat ne il faut ñu def benn événement boo xamante ne dina indi génne population bi ñu mun mos ci restaurant yi gën a neex ci Dakar pendant une semaine. Donc idée bi, concept bi am na bitim réew, am na États-Unis, am na France. Donc dama xalaatoon ne dama am benn communauté bu tudd COAF ci Facebook. Dañu am 19 000 membres te année bi mooy suñu 10e année. Donc dañu bëggoon def loo xamante ne événement bu rëy pour justement inviter population bi génn ci restaurant yi, lekk bu neex, bu saf, ak à prix intéressant. Am nañu 17 restaurants ñu ci bokk. Donc semaine bi yëpp nit yi mun nañu dem restaurant ak de restaurant en restaurant pour mos menu spécial bu ñu def pour ñoom.
Mu fës lool ci wàllu ko togg ci àdduna wërngal këpp, rawatina fu ci mel ni États-Unis wala ca France. Moom chef Aziz namm na tamit lii nga xam ni moom la ñu moomal suñu bopp, muy ceebu jën, mu fexe ba ñu gën koo xam ca biti réew.
Bien sûr, fii xam nañu suñu ceebu jën, mais bëgg nañu le monde entier, adduna bi yëpp xam suñu ceeb, valeur suñu ceeb. Donc ñu ngi travailler ci yenn opportunité dans le futur, def ko ci yeneen dëkk, ay France ak Amérique, pour justement valoriser gastronomie sénégalaise à travers ceebu jën.
Dakar Restaurant Weekend di ab concept boo xam ne nii fii ci Ndakaaru la leen ko dooree, waaye chef Aziz lam ca bëgg moo fexe ba yóbbu ko ci yenn gox yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci biir Sénégal. Moom promoteur culinaire bi bëgg na tamit liggéey ak ñii di traiteurs yi ak seeni fournisseurs ci yeneen i ndaje. Ñu jeexale rek ak droit reproduction par reprographie. Loola ñii di waa SODAV ak commission ad hoc ba nga xam ni moo ci doon liggéey dinañu janoo ak taskatu xibaar yi tey jii bu midi jotee lay doon ci makkaanuk SODAV. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu dee digge bor la, L'Observateur ne nañu président Macky Sall fay na bor bi mu ameel gaynde Sénégal yi ko ndil Coupe d'Afrique bi. Ubbil yéenekaay bi, xaalis ak terrain yi mu leen diggoon keroog ba mu leen di sargal, jox na leen ko démb. Démb la ñu dem Trésor, dekkeese fa 2 milliards yu teg 600 millions, 2 milliards 600 millions, sol ko ci ay saako yu wert, séddale ko seeni borom. Yéenekaay bi nañu 50 millions la leen président jox ne prime spéciale, waaye footballkat bu nekk ci ñoom li nga dugal ci sag nafa ci xaalis toll na ci 94 millions, ndax bi leen président di jox 50 millions yi, booba fekk na ku nekk ci ñoom encaissé nga 4 millions ne prime de participation ci CAN bi, encaissé 40 millions ne prime de qualification ci final bi. Terrain yi ñu leen digoon it, yéenekaay bi nee nañu bu dee ci Ndakaaru jot nañu seeni këyit. Ci diggante Ngor ak Wakam fa la terrain yi nekk. Ku nekk ci ñoom xam na fu bosam nekk. 500 mètres carrés yi ñu leen war a daggal ca jam ñaajo lañ ne leen nañ tànn fan la ñu ko bëgg. Journal bi ñu jox xibaar yi yépp di L'Observateur, rakkam di Record mi ngi ñuy xamal ne lambaay yi ngi bëgg a ñaaw ci prime yi président Macky Sall joxe, ne comité exécutif bu Fédération Sénégal bu football ñooy dëmmante ci seen biir ndax xaalis ba. Am nañu ne séddale bukki dafa am ci yëfe, ndax muy président Fédération Sénégal bu football Augustin Senghor, di premier vice président bi Djibril Wade, di deuxième vice président bi Abdoulaye Sow, quatrième vice président bi Amadou Kane ak sixième vice président bi Cheikh Seck, ku ci nekk ci ñoom jot na xaalisam. Waaye Adama Ndour mi troisième vice président bi ak Koso Diané mi cinquième vice président bi, ñoom ñaar dañu leen a tëb, kenn joxu leen tous. Témoigné nañu nii la kaa bi demee. Ndàmpaay di prime yi njiitu réew mi baaxee délégation officielle ba woon ca kan ba, mu di 50 million ku ci nekk, gaañe séddale bukki lañu ko def. Bii bukki, bii njuur, bii sàmba, lépp delluwaat ci bukki ba. Ministère yeeg ñenn ci fédéraux yi ñoo séddu ba doyal, bàyyi ña ca des. Na séddale gi demeek na séddoo gi tëddee, Le Témoigné mi ngi ñuy leeralal lépp ci page 6 am. Ci page 2 ba tey moom journal Le Témoigné ma ngi ñu fay wax ne kuy fumiste ak seytaane ci réew mi, Yugo Sow ngay jàppale. Moom Yugo Sow, président directeur général bu Sococim, journal bi nee nañu mooy sàmba àllar dëgg. 30 tonni ciment la yëkkati may ko gaynde gu nekk, ci jamono joo xam ne journal bi nee nañu moom Yugo Sow heure bu xëyee gis ñëw ji doole yeeg yelwaankat yi di rang buntu këram te du leen faale. Li gën a dee, Le Témoigné nañu moo di fa usine ciment bii di Sococim nekk, mu di ci Rufisque, école yu bari yu fa nekk màgget nañu ba xubbi daas, te mësuta yëkkati saakoob ciment ne leen raaxee leen ko. Yéenekaay bi nañu te loole Souleymane Diouf mi directeur bu école Thiawlène du ko weddi. Bindoon na fi waa Sococim doon leen ñaan ciment bu ñu defaraate école bi. Leetar boobee mu leen bindoon ba fi mu nekk ni amul tontu. Grande mosquée ga ca kër yi kaw ca Rufisque, nga xam ne 1840 lañ ko fa defoon, heure bu ñu xëyee ne tey lay daanu, Yugo Sow mësuta yëkkati saakoob ciment jox leen. Kon tey ji bu yëkkatee 30 tonni ciment may ko gaynde gu nekk, li muy wane moo di Yugo Sow, Président directeur général bu Sococim fimiste la, Samba Alaar la ñamu ko jox di gaynde Sénégal yi gañe kan bi. Lise ko nee nañu jaloore juré ji ñu def tax na seen manoore ma ngay wéy ci réew mi ba léegi. Njiit réew mi di Macky Sall sant na ministre des Sports mu fexe ba Coupe d'Afrique bi fi gaynde yi indi wër réew mi, dem ci 14 région yi ci Sénégal. Ñu defit ab film ak ab livre boo xam ne dañu ciy toppaat yoon wi gaynde yi jaar ba indi fi coupe bi. Stade bu bees ba ca Sédhiou, Lise ko nee nañu maire ba di ministre Abdoulaye Diop tuddee na ko Sadio Mané. Kii di Macky Sall, journal L'As mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne mission bu bees bi mu gàddu fas ci yéene dox moo di suqali football local bi. Biral na ko ca ndajam conseil des ministres ba woon démb ba am yu mu ci santaane. Anki dina kay nañu jamono ji ñu toll xol yaa ngi féex, mu di ci géew politique bi, di ci dundinu askan wi. Soleil national nañu coupe bi gaynde yi indi moo mën ci booster moralu réew mi. Ki ñu yàqoon moralam di Kalidou Koulibaly ndaxub téléphone portable am bi ñu sàccoon, L'Observateur ak Libération ñi ngi ñuy wax ne téléphone ba feeñ na. L'Observateur nañu waa section recherche bu Colobane ñoo ko feeñal. Àllarba ay 1 heure du matin la ñu localisé téléphone ba ca Maris, ci ëllëg sa ñu localisé ko ca Colobane. Ca Patte d'Oie fa la téléphone ba mujj feeñe, mu di ab iPhone 13 boo xam ne ba léegi waxuñu kan moo ko sàccoon, waxuñu ci kan lañu ko fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk Sud Quotidien coowal suukar lu ak njëgam yokkati ci réew mi. Journal bi nañu muy borom kër yi di commerçant yi, ñoom ñëpp ngi ci jaaxle ndax njëgu suukar gi yokkute, kenn xamul lu tax. Li tax waa ministère du Commerce ñoo ngi ñu koy leeralal ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, Oumar Diallo mi directeur commerce intérieur nee na suukar si jóge bitim réew mu di importé bi la ak njëgam yokku, te loolu décision la bu ñu jëloon depuis weeru août wala weesu ngir mën a may isinub suukar bi ci réew mi di Compagnie sucrière sénégalaise mu mën a jaay suukar si muy defar.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.